Macha Allah, mu am solo loolu ci li leen di continent africain bi. Alors sur ce, ñu daal di aboucher. Grande Gueule à Dubaï, ah xanaa mu ngi ñuy déglu nag de, daf ñuy seetaan de, ah. Père Amadou Diagne,
waaw. Dañ koy enregistré, xam nga dañ koy direct. Mais loolu moom Ñaari fan doy na ci.
Waaw, defee ko foofu de.
Wala bu ñu ko fekkee foofu.
Ñaari plateau rek, non, fa lañ koy fekk. Grande Gueule ko mu
Waaw.
Grande Gueule di fekki ko foofu ca Dubaï, ñu amee la ko foofu noonu.
2 fan lay doon.
Waaw.
Donc FOGECA.
Waaw.
Loolu war naa mën a nekk.
War naa mën a nekk. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Alors sans plus tarder, ñu daal di continuer waxtaan wi, ñëw ci wàññite bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci carburant bi. Gis nañ ni wàññi nañ donte, waaye nag ci sous-région bi liñ ca nemmeeku itam moom moo di ñun ñoo gën a cher ba tey ci li nga xamante ne moom moo di njëgub essence ak lii di njëgub li nga xamante ne moo di gaz bi. Alors Kader, coowal dërëm beeg 3 dërëm bi itam mu ngi mettiwaat ci boutique yi.
Fatou, man je pense que lii nii dañuy ci fo lañ nekk ba léegi, xamaguñu lan moom mooy dëgg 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 urgence réew. Tàcc wàññi boo gis nag dina ànd ak tàcc, dina ànd ak félicitation, mais malheureusement mënoo ñu proposer ay wàññi, pendant ce temps ñu dégg léegi léegi suñu ay milliards ñu ngi koy tasaare di ko fowee, et toujours les Sénégalais ñoom ñooy payer les pots cassés, pendant que ñenn ñi ñoom di commencer di dund benn dundinu bourgeois boo xam ne seen ni dépassé na même sunu xam-xam ak sunu gis-gis. C'est toujours à saluer pour wax jërëjëf, parce que doon jëndee essence 990, ñu dindi la ci 70 francs, di nga ne alhamdulilah, mais doyul. Pendant ci ginnaaw nga gis ni fi mu toll loo jënd 1% bi dal sa kaw. Grande surface yi boo fa duggee yow, bu lañ lay defal prix, nga dem comptoir gis mu mel ni affaire bi dafa doubler wala mu quadruplé. Da ngay mujj yow jëlaat li nga xam ne moo di sa reçu di xool est-ce que réellement les mêmes articles yi nga fekk ñu affiché ko moom la ñu la jaay. Triche dafa am nag foofu. Da ngay ñëw ñu bindal la benn produit 2800, préciser le kilo, or que boo demee ci balance ba ñoom li ñu lay wax duñ la annoncé ni kilo ak libre la, dañ lay tafal rek 4000 francs. Foofu aussi jar nañu di ko préciser. Donc ki jënd ci grande surface miinagul yenn yi, fixel ko prix boo xam ne bu demee kees loolu lay fay. Muy benn bi ci des aussi moom mooy augmentation 1 %, 2 % yi jëmul ci ñun. Fa mu jëm lam ñu yàqal moo ëpp, ndax waxu dette cachée bi lim ñu yàqal moo ëpp fuuf li nga xam ne seen moom mooy génnaat ci suñu poste di dem pour ñu fayee ji ay taxes. Ousmane, fa mu ñu fekkoon moo gën fi mu ñu indi. Bu fekkee ñee fi jógee ay sàcc lañ, niveau de vie bi ñu fexe, niveau de vie bi ñu stabiliser woon ba ku ci nekk commencé au moins am ay di projeter ay projet pour génn ci situation boobu, moo gën bi mu ñu indi di ñu wan loo xam ne seen ni xamuñu ko. Tey la dund bi gën a metti, tey la dund bi gën a cher, tey la ceeb, diwlin nag lépp gën a cher. Bu ñu waxee ne dañ ko wàññi, wàññi boobu amul sens. Lan la ñu waxoon? Lañu wàññi 15 francs ceeb ak diwlin. Dellul ci boutique bi nga xool lu muy jar, demal nga xool suukar lu muy jar, continuer ko ci denrée yëpp, nga xool liñ la wax ni moom lañ ci wàññi ak lu ci doo lekk. Boo ko dugalee ci 70 % bi, di nga gis ne ñun li ñuy dépensé ëpp na fuuf 70 % bi ñu wàññil. Loi location bi lañ soxla, président. Sénégal yi li ñu soxla, wàññi bi ñu soxla dëgg dëgg bu signifiant boo xam ne si ne ni dinañ ko yëg, mooy coût loyer bi cher na. Sénégal, niveau de vie bi ñu am amul fenn ci àdduna bi, ci Afrique. Demal ba ni ñu ne Sénégal niveau de vie wu Afrique du Sud la xaw a tollool, te Afrique du Sud li mu ko ëppalee bëriwul. Afrique du Sud lam ñu rawee ci PIB, ñun tolloo wuñu ak moom. Ñoo ngi ci croissance à deux chiffres di daw, ñun ñi ngi jóg a génn ci yenn yi. Niveau de vie wu suñu salaire yi mënta subvenir à nos besoins. Léegi kër yëpp deux chambres salon. Président, foofu lañ lay xaar nga wax ci wàññi coût loyer bi, fexe ba suuf si accessible. Loolu la Sénégal soxla, loolu moo tax ñuy changer de régime. Mais c'est pas pour que nga ñëw fekk ñu fi naan ñu 5 dërëm ak 3 dërëm laa lay wàññil, mais yokkal la ko fële. Soxla wuñu loolu. Lu ñu soxla moom mooy ay mesures yu constant, yu solide, yoo xam ne ku ci nekk di nga am yaakaar ni li may liggéey mën naa cee am kër. Mais da ngay liggéey ba wàcc, ba dee, ba faatu, bàyyi fi say njaboot ñuy luwe, ngay luwe ba keroog ngay génn àdduna. Mënul continuer. Ñii am di am, ñii ñàkk di ñàkk ba faw. Président, looloo taxoon ñu ne la na fi jóg. Waxuma ak Ousmane, président de la République. Parce que à un moment il faut que moom aussi mu wan ñu ne am na ambition. Il faut que mu wan nit ñi que mbubb bi ñu ko solal jot na ko. Pour des raisons politiques ñu ngi wax ak Ousmane, parce que la may wax ci lañ koy tontu. Mais yii mesure, le président de la République Diomaye Faye lañ ciy xaar. Le ministre du commerce dafa échoué, teg nañ loolu na mais condition de vie des Sénégalais, waaw, ku nekk nag sañ na ni sama président ni ko nag.
Xanaa yow gisoo lu xew? Xanaa yow yëgoo dëkk bi métti na? Xanaa au moins ak pouvoir yi ñu la attribué yëpp nga am ko, nga sañ ko, war nga mën a toog ak banquiers yi, investisseurs yi, financiers yi, ne leen lan mooy problème bi, lan mooy solution bi, li Sénégalais yi di fayeeku, lan moo tax mënuñoo dem ci banques yi def prêt ñu lebal leen? Lan moo tax prêt immobilier amatul lu dul boo amee foncier? Li may wax nag, domaine bu ma kii la nag, Fatima.
Boo xam la.
Dama gis ni nit ñi salaire mayetu leen kër. Kon boo ñuy wax wàññi carburant, carburant du ñëpp am oto.
Très bien, Kader.
Fati, président de la République, li ñu koy xaar nekkul ci yii, parce que lim ñuy pentiral, lim ñuy jox parewul.
Waaye Mais carburant bi du ñëpp ñoo am oto, certes. Waaye dina am impact ci ñi nga xamante ne.
Fatima, mënta am impact.
Ñooy, non, defal naa ñooy jël oto yi di dem, n'est-ce pas? Mooy jëm ci transport bi.
Transport bi du wàññeeku.
Voilà, Wàññeeku ko, waay voilà.
Wàññeeku. Xam nga du wàññeeku nga baal ma ma Daaneel foofu, du wàññeeku parce que boo demee yow ba cag-cag gën a cher taxi, gën a cher oto, te ministre des transports waxu ci, amul sécurité, amul protection, amul benn garantie.
Dinañ ci ñëw léegi léegi.
Lii kii wax léegi, fraude ak business trafic de yi ci am, ñu bari xam nañ, mais dañoo waxul. Da ngay taxaw fi ngay taxaw, yónni ki ñu yónni noonu, Yàlla na ko ci Yàlla génnee. Suñu waajooju nga tudd léegi, ñu jàpp ko, dañ koy masaw. Mais ñaata nit la ñuy arrêté parce que dañ leen def trafic illicite? Mariste bi, y a un an ci ginnaaw, am na ko ñu fi daaneel ci traficu cag-cag yi. Ministre du transport, bu fekkee dafa bëgg lii law ba egg ci ñëpp, mooy da ngay xool naka ngay maîtriser le transport. Yow oto bu jóg, compagnie bu jóg ubbi fii compagnie transport, transport bi ay milliards lay générer. État bu Sénégal lu mu ci am en retour? Ñun lan lañ ci am? Embouteillage yu dul jeex, lan lañ ci am? Man damay jënd carburant ba fi mu toll, boo ma nee wàññi nga 70, dama laaj après lan la may jënd.
Très bien, merci beaucoup Kader. Alors oui, Bamba.
Voilà, justement li fi Kader di wax foofu la amee solo, c'est-à-dire gis nga wàññi, ñëpp koy rafetlu, c'est-à-dire wàññi kenn ko dàq, saa bu ñëwee da nga koy rafetlu, mais dafay laaj aussi concertation, waxtaan. Su ma juumul, sànq maa ngi déglu ki nga xamante mooy Gora Khouma, su ma juumul, ah, que voilà, muy wax si li nga xamante mooy wàññi bi, maanaam nekkul loo xamante ne dina mën a tax mu am impact si li nga xamante ne mooy benn Sénégalais bu jël li nga xamante ne mooy transport commun yi, pour que oto yi ñu mën a santi wàññi am na. Parce que tamit waxtaan wàññi yi dafa am solo, mooy lan moo tax ñi ñuy wàññi, maanaam ñoom ñi état bi di jël dogalu dañuy wàññi liy xew, la moo tax ñoom bu ñuy wàññi da ngay dégg dërëm, ngay dégg ak ñaar dërëm. Pourquoi loolu? Pourquoi bu ñuy wàññi à chaque fois da ngay dégg 5 francs ngay dégg, wala 10 francs, wala 15 francs? Pourquoi ñu yem foofu? Et puis ñoom, est-ce que ñi nga xam liy xew ci banlieue ba, ñi nga xam liy xew ci biir askan bi? C'est-à-dire parfois aussi ndeysaan nekk ci kaw état day dem ba da ngay fàtte li nga xamante ne mooy sénégalais lambda bi li muy dund, parce que Sénégal jamono toll nii, est-ce que xam nga ne li gën a jafe mooy nooy mën a fexe ba wecci joxe dërëm wala nga fexe joxe ñaar dërëm? Est-ce que xam nga ne tey am na ñoo xamante ne tey boo leen joxee tey léegi dërëm du la ko jëlal? Est-ce que xam nga ne am na ñoo xam ne boo leen joxee ñaar dërëm du la ko jëlal? Est-ce que xam nga ne am na ñoo xamante ne weccitul ñaar dërëm du la ko joxati, weccitul dërëm du la ko joxati? Et loolu boo bëggee wàññi nag dërëm wala nga wàññi ñaar dërëm, kan moo la koy jox? Am na ñoo xamante ne amatuñu jot benn kànde, amatuñu jot taxaw nga naan nga ay xaama weccal sa ñaar dërëm, muy toog di ko xaar li nga xamante mooy benn bamba tey.